Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki groupe bi yëpp beneen yoon, di leen di ziar, di jéggalu bu baax. Xam naa ci guddee gi nga xam ne nii dars bi wala boog ñu ne fàttaliwante si le wala fàttaliwante bi le guddee na ko, loolu ñu ciy jéggalu, ñàkk jot moo tax. Di nuyu suñu njaam si le ñeseen ñeseen bi, di nuyu mbokk groupe bi yëpp, macha Allah, di leen jaajëfal. Xam naa tey jii ñu façon yéene incha Allahu taala ñëwaat beneen yoon waxtaan ci beneen buntu boo xam ne buntu la bu am solo lool, wala ñu ne boog buntu la boo xam ne kon solom néewut ci ñu waxtaan ci, bokk ci yu am solo yoo xam ne képp kuy wax ak nit ñi te di leen dimbali ci nu ñuy def ba dem aljanna, waaye nu ñuy def tamit ba mucc sawara, nga war leen ko xamal. Ndax bokk na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko borom bi subhaanahu wa taala yónnee, dafa ñëw ñett bépp yoon, waaye fatt bépp buntu, waaye dal di saañ tamit bépp turu boo xam ne nii dal di ubbit bépp porte boo xam ne rek nit ki war na caa mën a jaar ba tàbbi ci yoonu bokkaale. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa dal di taxawee loolu ba leeralal ko nit ñi, dal di nag ubbi tamit bépp porte, waaye xàll wépp yoon, yaatal tamit bépp géew boo xam ne nii doomu aadama bi dana ci fexe ba xam lan mooy wéetal borom bi subhaanahu wa taala ngir mu taxawee ko. Ndax kat li gën ci lu ñuy dimbalee nit mooy fexe bam mucc ci sawara, fexe bam tàbbi ji aljanna. Loolu mooy dimbalante bi gën bu ñuy dimbalante, mooy leeralante, ñu leeralante lépp loo xam ne lii moo ñuy tax a dem aljanna, waaye leeralante lépp loo xam ne ni ña Yàlla subhaanahu wa taala saxal ci alquran ne ñooñu ña nga sawara ci lañ nekkoon, loolu ñu war koo leeralante ba xam ko ndax ñu moytu ko. Ndax kenn ci àndandoor yonent bi alayhi salaatu wasalaam di Xusayfatu nu Yamaani, Xusayfa nee na nit ñi dañoo ñëw di laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam aw yiw, maanaam jàmm, waaye nee na man ma ñëw di ko laaj man aw ay. Ndax lan? Mu ne ndax dama caa ragal a tàbbi. Wax na dëgg, jaan ji dugg ci kër gi, xale yu ndaw yi ñoom mën nañ koo gis sax di ko fowe, waaye seen yaay moom bu ko gisee mbaa papa ji, la muy def mooy jéem a wutu yet mbaa mu teqalikoo ak moom. Xale yi mën nañ ko fekk ca gannaaw kër ga sax di fo ak moom mbaa ca mbedd ma, ndax ñoom bu dee gune gu tuuti mën na koo bañ a xam, nekk ci di ci asaaloo. Waaye wayjur wa nga wala wayjur wala magam mu kalaf ma nga xam ne moom xam na lii mooy lan, moom su ko gisee rek da koy daal di teggi. Te moo ne day bu mu ci manti doon sàmmug Yàlla subhaanahu wa taala mooy li ci musal nit de, waaye muy gune gi muy mag mi kum ci laal rek mu daal di yàqu. Kon lu mel ni tamit lépp lu jëm ci bokkaale ki portam, ki ko leeralal nit ñi fexe bañ xam ko mooy ki fexe bañ mucc ci ba teqali ko ak moom, sori ko, waaye soriloo ko tamit suñu njaboot. Buntu bi ñu bëgg a waxtaanee tey dafa bokk ci buntu yi nga xam ne lenn ci nit ñi dañ ciy wakkeer seen bopp, dañ ciy faral di aju seen mbir. Te Yàlla ne woon ab yonentam: wa tawakkal ala alxayyi allati la yamuutu wa sabbih bi hamdi wa kafa bi sunubi wa kafa bihi bi sunubi ibadihi xabira. Na nga wakkiirlu ci aju dund ji nga xam ne du faatu ba mukk. Kooku de mooy Yàlla subhanahu wa taala. Waaye Yàlla moomu xamal ab yonentam ne ko moom Yàlla bu nammee ci jaam bi ab lor, amul kenn ku mañ a uññi lor woowu ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaye bu nammee ci jaam bi tamit aw safaan, aw ak mbaax, bu nammee ci moom ak yiw muy jàmm, kenn kenn mënta dox diggante ma boobu moom, ndax Yàlla subhanahu wa taala moom ku am kàttan la ci lépp mbir lum namm lu ne rek nam ko bëggee noonu la koy amalee. Kon borom bi subhanahu wa taala kon di wax ne Yàlla day bu nammee ci yow aw yiw, kenn mënu koo uññi kudul moom. Bu nammee ci yow ak lor kon kenn mënu koo téye, kenn mënu koo uññi kudul moom subhanahu wa taala. Waaye bu nammee tamit nag ci Jaam bi aw yiw, kenn mënu koo delloo gannaaw, waaye kenn mënu koo fang, ndax borom bi subhaanahu wa taala ñun ñëpp réeree, ñun ñëpp, kenn réeréewul laa bëgg a wax, kenn ci ñun réeréewul ab kàttanam moom Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax ba lii ñu dugal ne la di gàllaaj yi le, nit ñu bari dañoo jàpp ne mën na leen di dimbale, wala mën naa aar nit, wala amal na benn njëriñ. Te moo ne day li may wax rek de, lépp lu nit am di ko takk lii ngir am loola, am na ku ci am ba géejal ko te du ci takk lenn, boromam la doyloo. Lépp lu nit di takk ngir mucc ca loola, am na ku am loola ba mucc, am na ku mucc ca loola dara mosu ko caa dal, te mosul takk benn ci yii nii nit ñi di jël di lonk ci seen yaram yi, nga xam ne akuk nit nite ci boppam da koo dàq, ak nite ci boppam da koo dàq. Aaya bi la nga fekk Yàlla subhaanahu wa taala wax ko ak ay yonentam ak ab yonentam, waaye ak xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom ñëpp Yàlla jalla wa ala di saxal ne ak lor moom saawu ko namee ci nit ki kenn mënu ci moom dara. Moo tax nga fekk nit lu mu bari bari gàllaaj, saawu demee ba na ko alquran waxee, kalla iza balagati taraqiya wa qila man raqa, saawu demee ba dara lu dul jaaxle dikk na, bloc opératoire moo ci des, ñu ne léegi gars yi si médecins yi pare nañ pour war a opérer, foofu moom gàllaaj moom dañ fay teqalikoo ak moom. Soxna si ëmb ba tollu diggante, gàllaaj yi daf fay teqalikoo ak moom. Ki toog ne yaramam dafa tilim sax, mu dem ba ne ma ngay dugg ca barab ba nga xam ne moom moo sax ci sut na ne fa la seytaane nekk barabam, muy wanag wa sax, kooku sax dafay teqalikoo ak lii di téere yi, ki war a dugg ca wanag wa war a sangu ji. May di ko jël di ko takk ngir lan? Li jalbi nafi aw daf'i durin, ngir dàq xëcc ak njëriñ wala dàq lor dong mooy waral ñu koy takk. Lii nag jëf la joo xam ne arab yi ca jaahiliya ca réer dañ ko daan def, ba tey jii aw nit di leen ca topp, ñu daan ko takkal seeni jur, di ko takkal seeni doom, ndax ne dañ leen di wëttu ci bët yeeg ak yu mel noonu, yenn ci ñaawteef yi, ci seen njortu baatil, muy njortu gu neen gu yàqu goo xam ne nii moo leen ci daan dugal. Atteeb lii di takk gàllaaj yépp ci lislaam mooy dafa xaraam, bal benn la ci xeeti bokkaale ak Yàlla yi subhaanahu wa taala, ndax la ca nekk ci aj sa bopp ci kudul Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ñu xam ne njëriñ ak lor ci loxo borom bi subhaanahu wa taala la nekk. Duñu sàkk mukk akuk mbir kudul ci Yàlla jalla wa ala. Takat nit ki julli mooy taxaw ne Yàlla iyyaka na'budu, yow dong lay jaamu, wa iyyaka nasta'inu, yow dong lay dimbandikoo. Ndekete moment boobu kat boo moytuwut waajaa nga takk dara ca përëg ma, mbaa ma nga mu laxas ca ndigg la, dem na ca wuure ba ba ma wël ko ko. Léeg-léeg ñu ne la sax derub nangam lay doon. Allahu akbar. Lii l'islam dafa dàqwante ak moom, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam day ñi daan ñëw ci moom daan jël l'islam, ñoom ku ci xamaan ne ni lii mën a koo bax, doo wuyoo ab julit moom. Saa woo demee ba pare pour wuyoo ab julit, la muy tekki mooy ne pare nga pour teqalikoo wakkiiral sa bopp wala di yaakaar mbaa di dimbandikoo ci leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu dafa war a leer ci ñun ñëpp, ñu fàttali wante ko ba ñu bañ ko fàtte. Waaye rawat na nag hadis yi rot ci mbirum lii di gàllaaj. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: inna ruqa wattamaim wattiwallata shirkun, rawahu Abu Daawud wal Hakim. Salaatu wasalaam nee na lii di ay mocci ak i noob, lii di ay mocci ak i gàllaaj ak i noob, lii di bokkaale la. Bokkaale yaakaar naa ne bëri na luy borom xam-xam yi di baamu ci groupe bi, garaaw gi nga xam ne nii garaaw na ko, ndax mooy benn bàkkaar ni ñaa ngee ŋawti ŋawti fan yi Sénégal. Moo tax bu ma gisee fan yi ñuy biiw góor jigéen ñi, a kay lu bon la kay.
Sàcc si léeg-léeg mooy romb ñu gis benn sàcc ñu di ko dóor, ah kay ku bon la de, lu bon lay def. Waaye nag yegguñu ci bokkaale kat ya bokkaale Yàlla yi, te dañuy gis ay nit yu mag di bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala ci façon bu leer, te mu doon li gën a garaaw, waaye li nga xam ne day yàq nit ki ak alalam fii ci àdduna, waaye yàq alaxira doomu aadama bi fekk sax moo ngi dund, waaye nit ñi yooyu dañ koy minimiser. Alayhi salaatu wasalaam ci ba tey ci beneen xadis boo xam ne kii di Abdullah ibn Ukaym moo ko indi radiyallahu anhu marfuan, mu ne man taallaqa shay'an wukkila ilayhi, rawahu Ahmad. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku takk lenn, ku takk dara, ñu bàyyee la ak loolu nga takk. Léegi nañ xool ndax buum yii jaxasoog der yii ak i këyit nii ñu laxas ko teg, kuñ bàyyee ak moom lii lan la la mënal? Lépp a dee, li ñuy takk lépp a dee. Yow mi dund ñu ne am ngam xel, an bal ñu jàpp ne yow yaa gën a xelu ci li Yàlla subhanahu wa taala bind muy nit, mooy nga wëlbati ko yow dem jël ay mbir yu dee bu composé lépp boole takk ne da ngaa bëgg mu musal la. Ya Allah, jamono boobu ana Yàlla subhanahu wa taala mi la bind loolu, moom mu ngi fi. Moo ne jox na sab yonentu ñetti saar de, ne ko buñ xëyee nañ ko wax, doy na leen. Alayhi salaatu wasalaam sax ne woon na ci benn hadis, qul wallahu ahad, qul a'udhu bil falaq, qul a'udhu bi naasi, naam, qul a'udhu bil falaq, qul a'udhu bi naasi, ma'uzatayni, doy na nit ki pour lu ko sàmm. Ci beneen hadis ba tey boo xam ne ni kii di Uqbatu bnu Amir moo ko indi ba tey marfuan radiyallahu anhu, mu ne man taallaqa tamimatan fala atamma allahu lah, wa man taallaqa wadaatan fala wadaa laahu lah, rawahu Ahmad wal Hakim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku takk gàllaaj, Yàlla bu Yàlla matal sa mbir. Képp ku takku xor, Yàlla bu Yàlla subhanahu wa taala defar sa affaire. Léegi nag yonent bii nga xam ne Yàlla tàgg na ko ne ku am ak ñeewante la ci yéen, ku amuk mettit la aku tiis ci yenn yenn jafe-jafe yi nga xam ne yéen xeet wi yéen a ngi koy jànkuwanteet. Yonent boobu lum dem bay ñaan Yàlla nit ñi, loolu war nañu xam ne nii mbir la mu garaaw, waaye mbir la mu dàquwante ak lislaam. Ci beneen xadis ba tey boo xam ne nii Uqba moo ko indi ba tey, anna rasul alayhi salatu wasalam qaala man alaqa tamimatan faqad ashrak, rawahu Ahmad ba tey. Mu ne képp ko xam ne nii takk na gàllaaj, nee na kooku dafa bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Ku takk gàllaaj kooku ma ngay bokkaale ak Yàlla jalla wa ala. Naam, muy lu wér. Moo tax ci beneen xadis ba tey foofa dafa wax ne inna ruqa, naka la ko subhanahu wa taala waxe, naka la ko alayhi salaatu wasalaam ci beneen xadis dikk na ci moom it mu ngi fay indi ba tey lii di wàllu mocc yi nga xam ne ni arab yi danañ ko doon def. Dawee na ci man yaxu xadis ba. Mocc yi nga xam ne ni arab yi dinañ ko doon faral di def ak lii di gàllaaj yi de, lépp dafa xaraam. Alayhi salaatu wasalaam di ko daan tere sax ñu takkal ko sax jur gi, ndax am arab yi de ñoom ndekete am na sax ñoom ñoo xam ne ñoom jur gi sax boobu lañ ko daan takkal ñoom. Waaye tey ci suñu réew moom nit ñi ngay gis ñu jël ko ràngu ci ba fees. Léeg-léeg ñu ne la ku gëmul xarfa xuufa, xarfa xuufa ne la fuuf. Ay wax la rek la, léeg-léeg ay kilifa yu mag la ñuy wax ne ñoo ko doon wax, dara amul. Kon texte yi nga xam ne ni jot nañ koo tudd ak yeneen yurul yii lépp ngir moytandikuloo nit ñi lii di bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, ci li nga xam ne moo notoon ci lu arab yi daan def. Yii yépp bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla yónnee ba mu ñëw daf ko leeralal jullit yi, waaye dal di leen ko tere, ndax la ca nekk ci ay bokkaale ak aj sa bopp wala aj say mbir ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Amma su fekkee ne ni nit ki li muy takk alquran kese la, loolu am na ak wuute ci boroom xam-xam yi. Su fekkee ne nit ki la muy takk alquran rekk la, moom day am na ak wuute ci boroom xam-xam yi. Alquran ji nag léeg-léeg nga bëri gis ñu bëri ñu lay wax ne alquran la ñuy takk, wallahi wa rabbil kaaba 80 nangam pour cent ci ñoom takkuñu alquran. Li may wax lu ma xam la, même ñi wax ne dañuy takk alquran laa wax, xam naa ko, jaar naa ca daara ja, dinaa ko doon bind, Daan naa ko bindali nit, daan naa gis ñeneen di ko bind. Ay miim yoo xam ne dañuy ubbi miim yi, ubbi saad yi, ubbi ayin yi, ubbi faa yi, ubbi xaaf yi yëpp di ci def leneen. Wala alxuraan yoo xam ne dañuy jël ab aaya ñu di ko naka lañ koy waxee, dal di ko jël juutal ko, déparé ko ca fin ba bind ko di arrière. Wala nga jël suratu Fatiha mii dalee ko ca amin wala dallin alayhim doog a ñëw ba ngay yegsee ci rahimi rahmanillahi bismi boobu ngay mujjee. Wala nga dem ca qul a'udhu bi rabbin naasi dalee ca wan naasi minal jinnati doog a ñëw ba nga yegsee ci a'udhu qul. Nii nga koy bindee, nii nga koy bindee ba mu jeex. Suratu Falaq kazalika nga ñëw dalee ca xaasidin wa min sharri, non isa hasada xaasidin wa min sharri ji dal di ba nga yegsee ci Falaq bi. Loolu ñu koy tuddee ne alquran la, la shakka ne du alquran, ndax même yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu teree nit ki buy julli bu rukkoo mu jàng alquran wala mu sujjóot mu jàng alquran, foofa boroom xam-xam yi lañ fa saxal mooy nit ki su fekkee dafa bëggoon wax maanaam fi mu waroon wax rabbana atina fi dunya xasana, foofu su fa ne allahumma atina fi dunya xasana waxut fa alquran, loolu doonatul alquran, ndax allahumma ba mu teg ci baatu rabbana ba rek soppi na mbir mi mu jógee ci alquran nekk ab ñaan rek. Fañ naan rabbi irhamhuma kama rabbayani saxira, nga ne allahumma arhamhuma kama rabbayani saxira, foofa nit ki jàngut alquran foofa, waaye lam jàng mooy ab ñaan la. Lenn ci ay borom xam-xam yi ñu wax na ni dee dagan na, wante benn mooy ñu néew lañ, beneen bi mooy alquran kese lañ wax, du ànd ak lenn, duñu ko boole ak dara. Te it buñ delloo danañu seet ñeenti mbir ci biir yëf yi yoo xam ne dana tax ñu xam ne takk même alquran taxawut ci ab julit mu koy def. Bi jiitu mooy alquran ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la doon wàcc, moom ak ay saxaabaam, mosuñu ko bind di takk. Ay noon yu soxor nag lañ nekkoon, noon yu bëri pexe, noon yu garaaw lool sax, jamono ji difficulté, ñu ñàkkoon moyen lool nag ci zahir, ci li feeñ, ñu ñàkkoon ay moyen lool, donte seenu ngëm moom subhanallah kenn mënu ko natt, waaye moyen yi matériel yi nga xam ne moom la doomu aadama xam moom, loolu moom mën nañu wax ne nii luñ manqué woon la. Waaye nag seen imaan nga ñu amee woon moom dafa mel ni gaynde yi ci àll bi ak gaynde yi dese ne ñu nekk ci kër yi rek. Gaynde yi ci kër yi coow lee bëri waaye mënuñ lu bëri. Ñoom seen ngëm Yàlla ga ak seen imaan ga ak suñ imaan gi ñun, ndax sax yegg na ci gaynde yooyu, ñaari gaynde yi foog naa ne ñun jotuñu yegg sax ci gaynde dese ne ci miir bi soo moytuwul, wala ci fëy ci këyit yi ci kër yi. Non, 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 ñoom nag ñooy gaynde yi ci àll bi dëggantaan, ñoom seen ngëm noonu la woon. Kon ñeenti mbir yi bi jiitu mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy tere takk gàllaaj, bàyyiwut benn gàllaaj, lépp la tere. Kon loolu day tekki ne ki wax ne alxuraan manees na koo takk, aw layam boobu dafa bokk ci yi màbbu aw layam. Ñaareel bi mooy shaddu sharia, moytandikuloo ko xam ne ni l'islam daf koy moytandikoo benn mi, ndax Yàlla subhaanahu wa taala ak yonentam saa woo xamee ne ni l'islam bëgg naa tere benn mbir, bépp yoon wuy jëm ci loola, loola daf koy tere. Te nag saxalal nit ki takkum alquran bu ko lislaam defoon mën na yóbbee nit ñi ci ñu takk leneen lu dul alquran. Naam, moo tax ba boobu tamit ba tey day màbbu li ñële di wax, ndax nit ki su xasee ba sóobu ci aw yoon te yoon wi am lu nekk ci kanam lu mën a lore, soo moytuwut ku ko ne da nga mucc ca lor yooya, yaa ngi koy wax leneen. Déedéet, li gën a wóor mooy fexe ba mu bañ a sóobu ca yoon woowa. Waaye beneen bi mooy képp ku takk alquran, te mooy ñetteelu mbir bi nga xam ne day màbbu wax yooyu, mooy fala bu mënta ñàkk ci takk alquran mu di ko doodal. Faw nga tëdd ci kawam fokk, wala mu ànd ak moom moment boo xam ne nii mu ngi ànd ak sobe, wala mu fàtte ko dugg ak moom ci wanag, mbaa mu juum sol ko di wax ay kàddu yoo xam ne naka su doo noonu fekk mu nga ci yaramam, wala mu jël ko dem yóbbu ko ca wuude ba, wuude ba jël martoom, jël ay tiflitam, jël saabum ak kariteem, tiim ko da dóor, da rukk-rukkal, di tàpp di dóor di ñaw, di tàpp di ñaw. Foofa rek fa la doodal lii di alquran nekkee. Kon lii day màbb ki doon jéem a wax ni mën na koo takk. Lii ñu aw nii dugal fii ngeen gis ko, ku wax ne ni lii du même bu fekkoon ne alquran la, doodal alquran moom fii la mën a yem moom.
Téere Yàlla bi subhanahu wa taala def ko nii, fexe ba wu ko nii rek, bu doon rek alquran kese la sax, ki ko def nii def ko dawadal. Beneen bi te ci la ñuy jeexalee amaana ba beneen yoon, mooy ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam day daan na muslu ci alquran, daan na faju ci alquran, daan na ci faje, daan na ci jàngal tamit aw nit naka lañ ciy faje nit ku feebar. Waaye lañ ci daan jëfandikoo ñoom mooy jàng tafli. Li ngay fekk ci alquran, borom bi subhanahu wa taala di ci wax ab yonentam tamit mooy qul. Naam, alquran day saafara feebaru xol, waaye ci jàng ak jëfe. Dana saafara naam ci aw yaram, waaye ci jàng. Ka Yàlla yónni woon day wàccee ko ci moom, mu gën a dégg téere bi ñépp ñi ko dégg, ñam ko jàngalit gën ko dégg ñeneen ñu dul ñooña, ña topp ca ñoom it di ñett ñaareelu xarnu ba, ñaareelu maas ga, bokk ci ña gën a dégg ci ña ko dégg. Ñoom liñ déggee woon ci hadis yi ak déggee woon ko ci aaya yi, déggee woon ko ci mbir yi, mooy ne alxuraan nii wàccut pour ñu koy takk, waaye dafa wàcc ndax lan? Am njub la ñeel nit ñi, ni ko alxuraan waxee. Kon téere bile amul benn sikki sàkkane am njub mu ngi ci ñeel doomu aadama yi. Kon alquran kam wàccoon ci moom nañ ko doon jëfandikoo noona la. Buñ demee ba ci kanam ñeneen ñëw fent leneen, ñooñu dañoo ñëw bëgg ñuy sànk seytaane nag mën nañu ko rafetloo wala rafetalal, ñu moytu loolu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad. Salaamu aleykum wa rahmatullah.